Defaree fii si réew mi. Te ñu ngi ko defaree ay billets yoo xamante ne ay billets naturel, amul benn effet secondaire. Garab gu set la, bu sell la. Ñuy jokkoo ak ay borom xam-xam yu ñu ràññee si wàllu fajam cosaan ak aada. Garab gi dafay régler suukar. Foofu sax lu ma si wax mooy bépp garabu ngóora bu baax bu doom te góor di ko jël, garab boobu dafay régler wàllu suukar.
Sa suukar day wàcc.
Sa suukar day wàcc. Parce que suukar bu bëri bokk na si liy néewal kàttanu góor. Moo tax bépp garab boo xamante ne garabu ngóora la bu baax, dafay régler wàllu suukar. Loolu xam-xam la. Te borom xam-xam yu may seetaan kenn du ko dindi.
Dëgg la.
Garab gi dafay lekkloo góor. Dafay may góor kàttan. Bu fekkee da nga doon am jafe-jafe tamit, sa lu ngay lekk bañ a rees, boo koy jël lu ngay lekk dafay rees. Te incha Allah rabbi, boo dee hémorroïde moo la sonaloon, di nga tàqali ko ak moom. Moo xam mi ndoxu siti. Ba pare daf lay yokk kàttan gu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax, ba nga xamante ne sax soxna moom dootul leen jotee si kaw lal bi ndax mënuloo ma dara.
Mënuloo ko dara.
Déedéet.
Tey bis bu màgg muy ngénte boo xam ne mu ngi koy amalee fii ci këram, ñu toog ak koo xam ne nag waajur la ci moom. Yaay booy, xanaa rek pour commencer, dañu lay ndokkeel bu baax a baax ci gan gi nga xam ne ni Yàlla may na la ko mu sosu jóge ci ki nga xam ne ni mooy sa doom bi nga xam ne ni Sénégal yëpp ko bëgg, muy Oustaz Modou Fall.
Asalaamaaleykum. Ginnaaw bu nu sant Yàlla, julli ci yonente bi, di sant suñu ñaari wayjur, di sant papa yi Modou Fall, sama borom kër, di ko ñaanal mu gudd fan lool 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 te ànd ak wér, parce que ba may xale la nu àndoon, yàgg na. Mu yar Modou Fall, yóbbu ko daara, mu yàgg si àll bi jàng, macha Allah, ñu yàgg bég si moom, di kontaan ci moom. Bala maa dem si Modou nag, ma dem si bis bii tey. Bis bii tey, mbégte bii ma am, suma ko am, ndax Modou day sama taaw, bëgg ma, yiir ma, yërëm ma. Modou lu ma bëgg la bëgg, lu ma bëgg la bëgg. Barke yonente bi, manqué wu ma dara. Yor ma, yor ay rakam, yor samay famille, sama rakk yi, sama jaam, sama doomu ndey, sama néegu ndey, sama askan wépp ak samay dëkkandoo. Modou lu baax rek lay def ci moom. Ñu gërëm ko lool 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 lool, di ko ñaanal lii mu yëngu, yal na ko ci Yàlla yiir. Dénk nañ ko Yàlla ak yonente bi ak Alxuraan, yal na ko Yàlla aar. Lu ni la ñuy dégg nag, lu ni la ñuy dégg, waaye ñun lu ñu dégg rek muñ nañ ko, ndax ni nu Modou def mu neex ñu lool nag. Ñu di ko ñaanal ci barke yonente bi. Bis bi yan lay njiglaay. Neewoon naa ko nag, danga am lii, danga am ñaanu way jur. Nee naa ko bul tiit, bul ragal, lu jógewul ci Yàlla.
Tamit tey teew nga ci bisu Oustaz Modou Fall.
Waa, tey dama dollee sant Yàlla, julli ci yonente bi, gën a yokk nag sama laxasaay, gën a tërbiwu papa. Lu ma defoon rek dama koy gën a yokk, ndax lii lépp nag bu ma tërbiwul woon papaam, Yàlla mën naa bañ a doxale nii. Dama am ñaanu papaam, dama gërëm. Man maay aawam, ñu ànd ba dara du dara nag, ba Yàlla ñëw namuñu dara, ñu ngi sant Yàlla. Sama mbégte tey mënuma leen koo wax, am na fu muy commencé waaye amul fu muy yem, ndax moo dama koo yéene doomam ji, dama ko koo yéene. Yàlla na ko Yàlla teral Modou Fall ci daraja yonente bi ak képp ku mu bokkal ak deretam ak ku ko xam. Modou Fall dama koy sagoo ma. Xam nga doom ju baax a noppal yaayam, loolu mooy baatu dëgg. Moo dama koy tiitaroo, xëy na mi ngi may tiitaroo, waaye may tam maa ngi koy tiitaroo. Maa ngi koy ñaanal daal ci daraja yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla bu mu am fakkastal. Bu dee man maa ko nàmpal, yal na ko Yàlla aar, yal na ko Yàlla teg loxo ba du am benn gàllankoor ci daraja yonente bi sallallahu alayhi wa sallam.
D'accord.
Ñu ngi koy ñaanal daal bigam bisam bii yal nay njiglaayam. Képp ku fi ñëw, yal na la Yàlla fay. Ñun ñëpp kontaan nañ ci yéen. Kenn mënu leen fay.
Macha Allah.
Jërë ngeen jëf.
Xam naa bala ñoo jeexal, yaay booy, du ñàkk xam nga ni tey dañ la fekk fi nga xam ne mooy kër waay juróom. Mënoon na dem dëkki feneen gannaaw bi nga xam ne ni xam nañ ko ci réew mi, siiw na, mais terewul lépp lu mu am rek daf koy indiwaat ci kër gi nga xam ne mooy këru cosaanam. Loolu aussi lan nga ñu ci wax ci li nga xam ne mu ngi koy def ci
Moodu am na këram, waaye dafa dégg ndigalu papaam. Moom mooy taawu papaam. Papaam da koo téye ci kër gi pour ay rakkam roy ci moom ba ci kanam. Bu ko neexoon tey tey mu toxu këram. Ñu di ko ci ànd ak moom, di ko ñaanal. Waaye Modou ndigal lay dox. Bu ko neexoon tey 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 du fi fanaan. Waaye nag bu mu juddoo ba léegi ndigalu papaam lay dox ak sama ndigal. Modou musul xuloo, musuma koo at, barke yonente bi. Du wax lu ko neex de. Man taaliba Seex laa, di weer salaatu faatiha, du ma wax lu dul dëgg. Modou kenn mësu ko àtte, nitu jàmm la. Te man ni ma teyaa noonu la teyaa tantaane ci biir kër gi, ñii ma bokkal borom kër. Noonu ni may defal rek noonu la leen di defal. Modou daal dañ koy ñaanal gudd fan Ak wér ci daraja yonent bi. Yal na ko Yàlla yiir balaa mu nee naa ko lu ni la ñuy dégg, waaye lu mu dégg rek mën nañ koo muñ.
Justement, ci loolu laa bëggoon a ñëw. Xam nañu Sénégal nga nekk ku siiw, nekk homme public comme ni ñu koy faral di waxee, yombul. Loolu nan ngeen koy dundee, mu nekk ku siiw, léeg-léeg yenn commentaire yu neex ak yu naqari ngeen siy jot?
Dañ koo mbégte rek, ndax foo gisee ku wax safaan, gis fa ku wax lu baax. Àddina noonu la. Segam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom lañ bàyyiwul, astama laa Modou Fall. Mag ñu baax ñi sax kenn bàyyiwu leen, waxuma la ak Modou. Feertal mbégte lañ ko def. Bu nu déglee wax bu ñaaw ci moom, da ay ree la ñuy def, dañuy dajaloo fi di reetaan, di ko ñaanal rek, yal na leen Yàlla teral. Waaw, baax na.
Ñoom ñëpp ñu ngi lay gërëm, teg ko ca ngërëmal yaay.
Yiir na ma, suturaal na ma.
Ku ne xam ne sa yaay gërëm na, jërul wax. Sa yaay gërëm na la, loolu jërul wax. Sa baay ñaanal na la, loolu jërul wax.
Tey boo ko gisee mu nekk ci télé bi, yenn saa yi nit ñi di ko critiquer te xamuñu ko, loolu la la lay def?
Bokk yi nañuy sol ci jëmale Nañuy bàyyi xel suñu waajur yi.
Ñu xam ne
Lu ñu am ñooma, lu ñu am ñooma, kuñ cee teg ñu soog ko caa teg.
Loolu rek la moo tax daanaka duñ ci mën a duñ ci am.
Modou Fall, sa yaay gërëm na la, kooku wax ko yàq ay wax la.
Am doom bu jigéen
Sa baay ñaanal na la, wax ko yàq wax la. Xam nañ ne ñaanal nañ la, buñ ñaan woon doy si fii.
Tey lan nga ñu wax ci tur boobu noonu?
Ah, kontaan naa ci bu baax.
Buñ la ñaanal woon fii doon egg, mbooloo mi fi daje du fi daje. Mbooloo mi ku sa ndey gërëmul, sa baay ñaan la, mënoo koo dajale.
Wax ñu sañse bi, ni nga sañse nii ci kaw ba ci suuf ak make-up bi ku fi jaar.
Ndey Gueye nga nee taxaw fee di wax, nee na lépp lu mu wax ci Modou Fall doyul, waaye nag bis bi Dafa am dafa xat.
Moo fi jaar.
Serigne Moustapha mii bu xasee ba teew teew fii, li ñu war a wax lépp xam na ko te danga ko wax. Lu ñu war a wax rek, Serigne Moustapha xam na ko te dana ko wax. Sama taxawaay bii ma taxaw, maa ngi sant Serigne Moustapha bi. Am naa taxaw, toog naa lu yàgg mun maa taxaw, waaye dama ko woo mu jox wax ma loo xam ne ba ma ko defee maa ngi taxaw. Sëñ bi jërëjëf, garab ga faju ma, yow ci yaa ma faj. Jërëjëf si Malick, ngeen baal ñu wax. Wasalaamaaleykum. Kilifa yëpp nag ñu ngi teew, Alaaji moo ngi teew di kilifa Asfal. Asfal loo mën a wax ak koo wax te waxoo Alaaji Moodu te wax waxoo dara. Kon Alaaji Moodu ngi nii toog, Asfal ngi nii toog di kilifa ci as bu xasee ba teew rek, njaboot ci ngiraay gépp ñëw, famille ngiraay gépp, ngeen baal ñu wax. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah. Alaaji Njóogu jërëjëf. Xaaj Ousmane Kayre mu koy jàngal xam-xam mook sama waa Oustaz Modou Fall, bor boobu sa papa lebal, na nga fexe ba na nga ko fay ci say njaboot, ndax lii lu rëy la te Alxuraan rek moo ko waral. Ba mu jógee ci loolu, mu yóbbu ko mu jàng métier, daa jàng métier ba man
Ci tudd Oustaz Modou Fall
def nag li ñëpp war a def ba egsi fii mu egsi.
Bu baax madame Fall.
Lépp nag mu def ko ci ndigalal baayam ak ndigalal yaayam.
Teewe si sa tudd, lan nga ñu
Baayam ku gërëm Modou Fall. Modou Fall ku fonk ay waajuram.
Dañ koy suivre, donc lan nga
Ku fonk ay waajuram, Modou Fall fonk na la. Mbokk yi, yëg leen ni Modou Fall ku faaliwul waajuram yi, da nga ko faaliwul. Sëñ Moustapha, suñu xel dal na ceew lool.
Waa ñu ne AA 843 DN dafa bàyyi raay bàyyi jàll. AA 843 DN.